Production moo tëgg combat bu rëy Dox diggante Pokola ak ki nga xam ne mooy Gàkku 2.
Kan ak kan? Aw.
Waaye bu ñu demee ba le 5, l'homme infatigable, ki nga xam ne dafa bëgg lamb, bëgg a jàppale lamb, xale yi xam loolu, muy Luc Nicolaï, moo tëgg bés bu rëy bu dox ci diggante Ama Baldé ak ki nga xam ne mooy le roi des arènes Modou Lô. Waaye bu ñu demee ba ci kanam, xam nga ne le 12, Baye Ndiaye Production moo tëgg bés bu rëy dox ci diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène.
Le 12.
Waaye bu ñu demee itam ba le 19, yaakaar naa, diggante Siteu ak ki nga xam ne mooy Lac de Guiers numéro 2. Loolu mooy ci amateur yi bàyyi xel.
Ouzin Production.
Waaw.
Ouzin, samedi bii di ñëw.
Ouzin Production.
De Sadio ak Bougane.
Waaw, loolu.
Waaye le 13 janvier.
Loolu lamb ci rëy la.
Lamb ci rëy la.
Parce que, waaw, bu ñu dee dégg, waaw, Ouzin mii moo tax lii mooy yokk lamb.
Waaw.
Xoolal yor sonorisation lamb bi, fexey ba jënd kan li nga xam ne tey kenn ku ci nekk ci yéen xam na ne lu ñu yokk lamb.
Père Ñoxo, le 13 janvier, Ibou Afia ak Baba Jaxal, Bakary Yaram Aar moo ko tëgg. Le 13 janvier, Baba Jaxal, Ibou Afia.
Léegi ñun dama bëgg Bakane Seck nga ñëw fii ak sa batterie.
Bakane Seck.
Bakane Seck nag.
Yaa ñi nga àndal wàcc leen.
Nii.
Waaw, Père Ñoxo.
Bakane Seck, man Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi, man naa wax si moom, ndax bi mu dajee Kaolack, fii la jaar ci Pikine, yor ndongom tëj ko, dem Ndakaaru fekk fa Alaaji Billaay Kumba Rose, Yàlla xeppee ci àjjana Seydina Mohamed, mook Alaaji Leesan Fay, Alaaji Macheikh Fatma Ndiaye, Alaaji Mbaax Mbaay Mbarak Lo, Alaaji Papa Tine ak Alaaji du Fekk Jàppo. Ñooñu ñoo doon tambour major Pikine fii. Bakane nag marqué empreinte am, ndax ba mu bokk Alaaji Ali Gay soxla ñaan moo jëkk a indi ndongom fii ci Sénégal. Dafa jóge Kaolack, jël sabar yi teg ko ci kaw car rapide mbem mi, muy ñëw ba Patte d'Oie, benn sabar bi wadd toj, mu dikk ba Colobane, mu daggal ko lamb dënn bi, mu ne bim, mu dagg ci ñett ba ñeent, indi ko Ndakaaru. Kon kooku yëmmu ko rey maamam, kooku dafa dellu tëgg, ndax ku wax Alaaji Ali Gay soxla ñaan, wax Alaaji Massa Mbaay Baay Coo Mbaay.
Jërëjëf.
Waaye dana wax Alaaji yëmmu góor, waaye itam bàyyi Papa Ndiaye ba kenn dootu ko fàtte, Alaaji ba sonn. Kon Kaolack dafa yàgg am ay ténor, Kaolack dafa yàgg am ay batteur. Loolu tax ñu woo Bakane Seck fii, mu ànd ak ndënd yi ñëw toroxal seytaane. Loolu la ñu digal, loolu la ma Abdoulaye Ndiaye wax léegi.
Jërëjëf Père. Le 19 novembre bii ñu jëm, Lac de Guiers ak Siteu, Jàmbaar Production moo ko tëgg. Le 19 novembre, Lac de Guiers ak Siteu, Jàmbaar Production. Dipson Production, Dipson, Dipson.
Mais Doudou, nuyu naa la, mon frère.
Sa combat bi.
Di la bëggee rek.
Maa ngi lay bëggee bu baax.
Di rafetlu sa liggéey.
Jërëjëf.
Bantamba TV.
Jaajëf.
2S TV.
Père ñoo ko
Le 31 décembre, Fallou Ndiaye.
Waaw.
Moo bàyyi Alaaji Bekay ko.
D'accord ma, d'accord ma.
Le 31 décembre, Fallou Ndiaye.
Père ñoo ko bàyyi, may Serigne Mbaye wax waay.
Waaye Modou Mbaye wax waay, sonn naa trop.
Waaye dama may nga wax waay.
Waaye Père ñëw sonal ma waay. Le 31 décembre, Fallou Ndiaye moo tëgg.
Mais nuyu naa la.
Maa ngi lay bëggee bu baax, Iba.
Mais événement novembre bi noonu.
Waaw, novembre de feu.
De feu.
Novembre de feu.
Waaw.
Lu doy waar. C'est-à-dire ren xaw ma ndax nit ñi bàyyi nañ ko xel. Mais man combat yi taxaw yëpp gisuma ci revanche.
Ay combat jànq rek a taxaw. Lu musul am. Combat bu saison bu jot daan nañ gis ay revanche. Mais ren ay combat jànq moo am. Loolu di wane ni làmb mi ngi avancé. Loolu di wane ni mbër yi ñu ngi bëgg a bëre ci seen biir. Te loolu lu am solo la. Eumeu Sène, Tapha Tine yàgg nañ ko bëgg. Lac de Guiers mayewaat na chance encore une fois. Modou Lo, Ama ñu war koo leeral. Loolu yëpp nekk lu am solo.
Mais absence Modou Lo, Ama Baldé bi démb, loo si wax?
Yàgg na si làmb. Loolu dara. Buñ ko garaawal. Buñ ko garaawal, bu ñu teg Ama Baldé benn problème. Déedéet, loolu Boy Niang ñëwul contre Balla Gaye signature bu mujj. Balla Gaye Modou Lo signature nañ, Balla Gaye ñëwul, xaw ma Modou Lo ñëwul. Modou Lo woo nañ ko moom, Ama ñëwul. Buñ ko garaawal, yàgg na si làmb. Te buñ fi nekk di sonal nit ñi, ay dañuy aj kii, dañuy aj kii, ñoom moomuñu texte yi. Texte yi CNG moo ko bind. Ay xalaat la yu ñu jël dajale ko. Bu benn nitu presse wala benn promoteur wala benn kenn kenn làmb foog ñu dañuy aj Ama Baldé pour lan? Xanaa kon ñu aj Boy Niang wala ñu aj keneen ak keneen. Mbër yàgg na bañ a ñëw ci signature de contrat. Loolu du yàqu làmb. De toute façon Modou mi ngi préparé, Ama mi ngi préparé. Le 5 dinañ daje.
Mais est-ce que loolu gënul yokk tension làmb ji?
Ah, mais ñun Siteu Lac de Guiers bu yàggul si Siteu ñëwul.
Siteu ñëwul.
Après bis topp ñëw na. Bon, Ama la fee mu ñëw, mu ñàkk a ñëw nag. Bokk na ci li yokk coow làmb ji te yokk na ko coow.
Coowul Pikine, combat Ama Baldé dafa bari coow ci biir Pikine.
Coow biir Pikine? Comme coow bu mel nan?
Maanaam ñu naan dafa am ñu yàq combat Ama Baldé bëriwul ak Modou Lo kese.
Mënuñu ko yàqal. Yàlla noppi na. Lu war a am le 5, Yàlla dogal na ko ba pare. Yàlla noppi na. Ku jéem a yàq ak ku jéem a defar yëpp, Yàlla noppi na. Yàlla bisu le 5, Yàlla def li gën ci ñaari mbër ku ci nekk, li gën ci yow, Yàlla la ko Yàlla defal. Mais daal ay xola, Pikine dëkk bu mag la. Pikine dëkk bu mag la. Pikine dëkk la boo xamante ne ni du ñàkk coow. Ama dafay génnee, Boy Niang di fa génnee, Eumeu Sène di fa génnee, Sokh di fa génnee ak yeneen xale. À part Pikine, defe naa loolu Géejawaay rek la am. Faaw coow am.
Techniquement ñaari mbër, Ama Baldé ak Modou Lo.
Modou Lo mooy favori côté technique. Côté technique, Modou Lo pour man moo dàq bëre Ama. Waaw, mais lamb du dàq bëre. Mbër dàq naa bëre mbër te ñëw ñu daan ko. Loolu du lamb. Lamb leneen la. Combat la boo xamante ne ni na ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk respecté sa morom. Modou Lo buñ ko ne yaa dàq bëre Ama ba mu xeeb ko. Bu ko xeebee, billaay gis bu doy waar ci moom. Bu ko xeebee gis bu garaaw. Ama buñ ko ni Modou bu ko ëttal daan ko ba tax mu ñëw nu mu warul ñëwee.
Dara mu doole.
Du ci ñaar, déedéet, du ci am. Déedéet, Modou du ëpp Ama doole, Ama du ëpp Modou doole.
Ci sañ-sañ.
Ama daa am sañ-sañ, mais Modou Lo ci moom la sañ-sañ fekk baax, ndax Modou Lo la Bombardier songu mu taxaw. Bombardier kenn la songu fii ci laam nga taxaw amu fi, ñëpp a daw. Modou Lo la Bombardier songu mu taxaw, mais Ama Baldé la Malick Niang dox ci kawam mu riposté xeex ak moom. Combat la boo xamante bu ñuy wax ci wàllu sañ-sañ, ñoom ñaar ñëpp am sañ-sañ, mais Ama Baldé la tàmm gis muy dox di dem.
Ambiance bi Modou Lo jaar ni Ama Baldé jaar ni.
Waaw, non, loolu moom fii ambiance bu garaaw lay doon.